Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Waaw, ñu ngi leen di leen siyaara bu baax. Ñooy fii nga xam ne mooy si Saab, ñoo fekk si nga xam ne mooy si ndogu. Ñu koy bàyyi rek mu ne salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Lu waroon li nga xam ne mooy ndogu?
Alors équipe bu Keyza mooy série Marodi bu bees bi, ñoom ñoo décidé organiser ndogu, distribuer lekk comme ni ko ñëpp di defee si koor gi, wutaale si ay tiyaaba.
Ndax est-ce que xam nga li nga xam ne mooy organiser ndogu yombul tey, maa xam seen xaalis bopp ngeen demee wala ngeen nga xam ne mooy seen fond?
Dëgg la ni yombul, mais xam nga ne dañu nekk ci maison de production te acteurs yi tamit dañu bëggoon def, donc ñun ñëpp a boole suñu doole rek organiser ndogu bi.
Bi mooy seen ñaata édition?
Bi mooy suñu.
Bi mooy seen ñaata édition?
Ñaata édition? Bi mooy première édition bi. Tey ñu ngi ñaan Yàlla mu amaat yeneen yeneen yeneen, incha Allah.
Soxna, bu loolu lépp weesoo, non, bul ma jox soxna, bu loolu lépp weesoo, commencé
Série, maa ngi commencé il y a de cela disons 2 ans ou bientôt voire 3 ans. Maa ngi commencé ak série Déchéance bu Marodi Production, waaw.
Mais ak instant bi
Nan la def ci man? Yokkute rek laa si gis, yokkute laa si gis, parce que disons que ça t'apprend à canaliser tes sentiments, parce que buñ la joxee benn rôle, dina la jox personnage bi yan rôle la mën a àndal. À chaque fois buñ lay jox personnage ngay ànd ak yooyu noonu ay sentiments am, c'est sûr que ne di nga dem ba dina am yokkute si yow, voilà.
Série lan moo la initié ba nga bëgg def ay série boobu?
Alors je veux dire que pas accident la de, parce que man cinéma ce n'était même pas ma passion. Dafa tombé ak casting bi ma jàll, ma dem ba tourner première saison bi, ci laa xam ne ça là c'est ma vocation et que j'aime faire ça, voilà.
Naka nga duggee Ndar ñëw?
Xam nga xale lu Ndar dafa sob, xale lu Ndar dafa sob. Ndar neex na torop waaye liggéey amu ko. Xam nga daan doole moo ma indi, moo ma indi Dakar, daan sama doole moo ma indi.
Ban série nga jaaragum si léegi?
Alors maa ngi Déchéance, moom laay wax, saison 1, saison 2. Jaar naa Xaalisoo tamit en tant que soxna bu ndaw, et en ce moment maa ngi Keyza di jouer bébé Adji. Entre autres tamit joué naa fi sama premier court métrage et joué naa fi sama premier long métrage aussi.
Xaalis bu ñëw si xaalis boobu après nga dugg ko foofu, naka ngay duggee kii bi ñu joué si
Neex, xam nga man ay affaire seytaane daf ma neex.
Da ngeen ñëw ngeen joué réalité.
Waaw, loolu dëgg la, te dama tombé ak acteurs yoo xam ne ay acteurs yu mag lañ, mooy acteurs u Thiès yi, da jàppale nañ ma bu baax a baax a baax ci sama acting et franchement ça a été un plaisir d'avoir travaillé avec eux.
Naka ngeen di dundee après?
Nekk si jàmm, kaf fooree. Man moom boo leen ma gisee damay reetaan, ku fi ñëw ma jox la cër, waaye cër bi tamit dinaa ci kaf ak yow, dinaa si réew ak yow. Man loolu laa xam, nitu Ndar laa, damaa bëgg jàmm, voilà.
Naka dundee stress am nga si idole ak yooyu ci série?
Ndax am naa ci idole, c'est un gros mot, mais am naa si ñoo xamante ne jàpp naa leen si, naw naa leen si ba léegi, waaw. Ay ñoom madame Taylor, Ndiawa Diagne, Buri bu xaalisoo. Buri nekk nit koo xamante ni dafa tee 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 ba pare bëgg doomu aadama, dëgg fa neex Yàlla, waaw.
Bu génnee boobu ñëw question actualité tuuti rek. Sëy jigéen buy sëy amul doom, Sénégalais yi sonal ko, di ko wax, di ko wax. Est-ce que loolu, est-ce que sëy doom la si boppam wala?
Wax dëgg fa neex Yàlla, sëy mën nga pousse ci système, merci beaucoup. Doom Yàlla moo koy maye, doom bokkul ci contrat mariage, tu vois. Donc boo sëyee amoo doom, Yàlla moo ko dogal. Sénégalais amul pour di si wax, waaw, Sénégalais amul pour di si wax, ay mbiru Yàlla la.
Su ma waxee waa doom ma ne la ngaaka laa wax. Jigéen buy sëy en général, jigéen buy sëy ñu koy ko naan da nga war a am doom, da nga war a ëmb, da nga war a ba ça ne Sénégalais day jël nit da ko Ay wax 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 ban conseil ngay jox Sénégalais?
Sénégal, autant pour moi, sénégalais bu mënoon maandu, sénégalais bu mënoon maandu, kenn du ko gën si àdduna, parce que xolam rafet na. Mais ñàkk maandu mooy problème mu sénégalais, ñàkk maandu mooy problème mu sénégalais. Te pression sociale yàgg na fi, surtout fii nii Sénégal yàgg na fi. Lenn rek la ñu mën a def, ñu xaw a pousse nànk, focus ci suñu bopp, ndax bu ñu deful loolu rek, wax dëgg fa neex Yàlla, ñun ñi nekk ñi nga xamante ne ñoo ngi ci biir milieu bi dinañ dof, te bu ñu defee tamit ndeysaan rek la ñuy dégg, voilà.
Lan ngay conseillé?
Kan si? Mais Fatel mi ngeen di wax conseillé na boppam, te li mu def noonu mënul woon def loo xamante ni sunna lu mu mën a def, noppi loo na sénégalais yëpp, waaw. Merci.
Soxna kaay, jafe-jafe yi amee ba tey.
Wax dëgg fa neex Yàlla, dégguma ko te bëgguma si wax, waaw, bëgguma si wax. Maa ngi leen di ñaan ngeen baal ma, moom bëgguma si wax. Merci.
Xaaral ma woo.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.